Bismillahi salatu wassalamu ala ashraf al anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Benn musuma def vidéo en ligne, musuma def direct, mais dafa am benn ndogal bu dal sama kaw, ma bëgg leen koo yëgal ngir ngeen bàyyi ci xel balaa muy dal seen kaw. Ndogal bi lan la? Dama fatoon fii benn boy, sama benn mbokk, mu mujjee ma dóor luy toll ni 2 millions 900 ba 3 millions. Ba 3 millions francs CFA. Cas bi nu mu demee, dafa am sam benn jarbaat bu nekk bitim réew, ku mu bokkaloon fu ñuy jàngee alquran. Mu woo ko téléphone, mu laaj ko ndax moom Alqasim Diallo, booy bi sàcc sama xaalis, mooy xaalis bi ñu ma dénk bi ma doon liggéeyee. Mu woo ko téléphone, mu ne ko moom muy boo maraîcher, moom dafa ñëw fii, amu fi mboq, amu fi dara, dafa bëgg ku koy dimbali. Moromam boobu ki nekk bitim réew, sama jarbaat Mamadou Wuri, mu nee ko moom daal am na benn nijaay bu nekk Dakar. Mu jox ko sama numéro téléphone, mu woo ma téléphone. Ba mu ko joxee sama numéro, mu ne mu woo ma téléphone si suba, si benn lundi, mu nee ma moom la Alqasim Diallo, mu ngi jóge dëkk ba, mu ngi jóge Guinée, amu fi mboq. Moromam Mamadou Wuri ki nekk bitim réew moo ko jox sama numéro pour mu woo ma, ndax man fii laa dëkk. Ma ne ko waaw, amul problème, maa ngi koy rappelé. Ginnaaw loolu moo Mamadou Wuri ki nekk bitim réew, ma ne ko Mamadou Wuri, am na benn booy bu ma woo léegi di ma ne dafa am problème, ñëw na fi, xamu fi kenn, amu fi benn mboox. Lan mooy sa xalaat? Ndax xam nga ko, xam nga waajuram? Mu ne ma waa, xam naa ko, papam mu ngi tudd Mamadou Julde, Yàlla ko Yàlla yërëm, génne na àdduna depuis yàgg na, mais waa Pita si Guinée Conakry ñu bari xam nañ ko, ndax ku jullite la woon, boroom xam-xam la woon, ñu bari jaar nañ si loxoom, jàngal na ñu bari. Mu ne ñoom ñaar ñoo bokkoon daara, ñoom ñoo doon jàngandoo. Ma ne ko comme ni ma la wóoloo, xam naa am naa yaakaar kii tamit nii la mel. Ma ne ko amul problème, dinaa ko jéem a fat. Après moo waat ko téléphone, ma ne ko mun nga ñëw, mun nga jël oto, ma jox ko sama adresse, maa ngi Dakar Plateau, 92 rue Joseph Gomis, Dakar Plateau. Képp ko xam Dakar Plateau xam na fa, mooy rue de Baye, mooy ex rue de Baye, ndax rue de Baye la tuddoon, léegi ñu changé ne ko, ñu def ko rue Joseph Gomis. Ma ne ko maa ngi Ponty fi may liggéeyee, si benn table laa defar multi service, maa ngi fay jaay ay bagages yu sew sewan, maa ngi defaale Orange Money, sama sutura fi la, foofu la nekk, foofu laa koy wute bés bu ne. Waaw, kenn xamulu ma dara. Waaw, bi ma ko woowee téléphone, après mu waat ma, mu nee ma yegsi na, jël na taxi ñëw. Non, mu nee ma xamu fa, xamu fi. Ma ne ko léegi na xool foofu, comme moom déggul wolof, na xool foofu benn waay mu paas ko téléphone bi, man ma expliqué ko, ma expliqué taximan bi mu indi ko bu mu yegg. Ndekete moom lu muy def nii yëpp ay dóor la, xaw ma ci dara. Bu mu ñëwee mu yegg si, mu nee ma, mu woo ma téléphone, fekk mooy côté 80 en face fi ma nekk, mooy 80 avenue Georges Pompidou. Après mu woo ma téléphone, muy tàllal loxo, mu nee ma muy nii, ma ne ko ok, ma ne ko kaay, ma jël valise am, ma indi ko ba sama kër. Ma ne ko nag yow Mamadou Wuri nee na ma yéen a bokkoon jàng, wax na ma sa papa, wax na ma sa yaay, say waajur, wax na ma seen programme.
Mu ne ma yéen a bokkoon daara? Waaw. Mu ne ma waa, noonu la, noonu la, noonu la, ñoo bokkoon daara, ñoo Mamadou sax benn man maa ko doon jàngal beneen côté. Ma ne ko ah, ma ne ko baax na. Ma ne ko ne fii dama luwe, man a sama soxna ñoo fi nekk, mais duma la iñaaleel dara, muy ndox bu ñuy naan, muy café bu ñuy naan, muy ceeb bu ñuy lekk, muy sandwich bu ñuy jënd bu ñu toggul, loolu yëpp duma la ko iñaane, ndax dama lay jàppee comme sama rakk. Ni ma ko waxee noonu laa ko defee, ndax noonu lay dundee. Man du ma tricher. Boo ma la nee du ma def, xamal ni du ma def, bul forcer, ndax sama jikko la. Boo ma la nee damay def, yéenee naa def, xamal ni damay def. Ñëpp loolu lañ ma xamee, noonu lay dund. Ma fat ko fi ay fan, ma ko doo wutal liggéey, ndax benn dama ko ne na fi nekk, nay añee sama kii, sama kër, nay reere sama kër, nay ndëkkee sama kër, mais fanaan moom dinaa ko wutal fu muy fanaan si boo yi nekk si koñ bi fii. Ni ma ko waxee noonu laa ko defee. Ba fan yii nii sama soxna génn dem ñàkku rab si biir Kër Massar, ma ne ko nañoo fanaan sama néeg, en attendant ma koy lalal si suuf, ma fay tëdd, may tëdd si kaw. Ginnaaw loolu ma dem ba si biir commencé di ko wutal, comme moom alquran la doon jàngale, si daara la nekkoon. Ma ne ko yow, man instant yi Orange Money laa topp, te benn boo toppee business li nga jàngul lu bëri dañ koy fàtte. Bugguluma la nga fàtte li nga jàng. Léegi man dinaa xool sama xarit yi fi nekk Sénégal fii te ñu am ay daara wala ñu am jàkk, ma jéem a wax ak ñoom ñu mun laa dénk benn daara, benn daara nga mun a toppatoo xale yi comme dañ ko doon def Conakry bi nga fa nekkee. Mu ne ma waa, amul problème. Ma continuer di jëflanteel moom. Yenn saa yi may gis muy jàng alquran, muy déglu alquran, ndekete loolu yëpp ab dóor la, man xaw ma ci dara. Mais nag lépp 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 ndogalu borom bi la, mënuñ ma ci dara. Waaw, ndax jullit moom mënoo muusa muus muus ba nga romb ndogalu borom bi, loolu mënul nekk. Bu dee gëm nga Yàlla, te borom bi ku mu gën gëm gëm rek, ku ko gëm rek lay teg nattu yu mel nii, te man dama koo gëm. Ngay doxal ay fan, ma commencé di ko won nu ñuy defee envoi Orange Money, ñuy defee dépôt retrait, ñuy envoyé séddoo, ndax man foofu lay foraatu, sama wërsëg foofu la nekk, mënuma ci dara. Yàlla foofu la ma nattoo, ndax dama doon jàng, bokk naa ji dàq jàng si école Masjid Rahman, ñooñu ñëpp xam nañ ko. Mais nattu bu ñëwee dañ koy nangu. Ñuy daw, ñuy dawal, ñuy dawal, ñuy dawal ba vendredi bi passé, amoon naa ku ma abal xaalisam luy toll ni 3 millions francs CFA, ma koy liggéey. Sama benn am di jàmm, ku ma bëgg, ku ma jàppale, ku may defal lépp. Si jeudi bi ma dem verser compte bi, parce que moom abal na ma xaalis. Saa yi sama compte Orange Money bu wàccee, man dama koy delloo xaalis liquide, moom mu versel ma sama compte, ma jaay, ma dem verser ko. Ñuy def noonu. Jeudi bi nag ma dem verser. Vendredi si suba ma waroon dem Géejawaay si biir Dakar. Jeudi si guddi ma ne ko tey nañu teel a tëdd, ndax suba am na fi may xëy incha Allah. Ndax benn man ponti fii ak fi ma nekk presque dama koy jàppe comme sama buntu kër, 0 mètre la, damay génn rek commencé liggéey. Alhamdulilah, Yàlla baaxee na ma lool. Dama doon liggéey ba 22 heures wala yenn saa ma liggéey ba 21 heures. Vendredi ma nee ko, bi ñu xëyee fajar ba julli, ma nee ko léegi tëddal ba 9 heures, après man dinaa la woo, nga jóg, nga sangu, nga ndékki, nga dem commencé liggéey. Mais avant may dem Géejawaay, tijji naa, génne naa sama kees, installé naa lépp, Dénk ko ñi fa nekk ñu may jaayal en attendant ba ma ñëw. Ma dem Géejawaay ay 9 heures presque ma yegg si fa. Ba mu fa yegsee ay 10 minutes wala 30 minutes yooyu, ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Alqasim, yegg si naa fi ma nekk léegi, jugal nga sangu, bàyyil naa la fa 200. Boo ko kii, boo ko jëlee nga dem boulangerie Sandaga, nga dem jënd mburu, nga ñëw ndékki." Ndax benn man damay varier, yenn saa yi mburu chocolat laay ndékkee, yenn saa yi ma def omelette, yenn saa yi ma def mburu ak ñebbe, yenn saa yi petit pois, ça dépend quoi si ma bëgg-bëgg. Jour boobu sax ndékkiwu ma. Après mu jóg, mu dem bërëb ba, ma waat ko, ma ne ko: "Foo nekk?" Mu ne ma: "Muy sama place." Ma ne ko: "Mbaa ndékki nga?" Mu ne ma: "Noonu, ndékkeegul." Ma ne ko nag: "Léegi comme ndékkeegoo, xaalis bi fa nekk, jël fa 150, nga dem boulangerie ba, nga jënd mburu, nga ñëw ndékki. Après nga dem continuer sa liggéey. Maa ngi ñëw si kanam incha Allah bu ñu tuddee xale bi." Ndax sama benn jarbaat, sama benn doomu mag, suñuy papa yi ñoo bokk. Kooku sama mag boobu, suñu papa yi ñoo bokk, sama mag la. Il faut ma dem ngénteem, ngénte doomam. Ma dem fa ay côté 10 heures, ñu tudd doom ji. Ay 11 heures ma woo ko téléphone, fekk am naa ku ma woo téléphone di ma ne dafa am facture bu yi ma ko war a fayal, ay facture Orange. Ma ne ma woo ko téléphone, ma ko: "Defal ma dépôt 100 000." Mu defal ma dépôt 100 000, ma fay facture yi. Ndekete moom comme xam na ni sori naa, mu jógee Ponty fii dem ba salle de vente, si benn point de vente, mu nee leen moom dafa bëgg def retrait bu 2 millions 900, mais moom si xaalis bi si piisu distributeur am la nekk. Est-ce que mun na ko envoyer seen piisu distributeur bu ñuy jaayee? Ñoom ñu ne ko loolu duñ ko def. Yéen a ngi dégg? Ñoom ñu ne ko duñ ko def, mais bu leen defalee dépôt si seen numéro appel bu ñuy wuyoo, mun nañ ko fay liquide. Comme xam na nu ñuy defee dépôt, xam na nu ñuy defee retrait, mu ne waa mun naa ko def dépôt, garaawul. Jox ko seen numéro. Bu mu leen joxee seen numéro, mu def dépôt, benn dépôt bu 1 million 400, mu defaat benn dépôt bu 1 million 500, ñu jox ko xaalis bi. Man nag li ma gën a metti, ñooñu dañ ko waroon jàpp, ndax dañ ko jox xaalis bi, ñu ne ko kontel, mu ne ma noonu garaawul. Montant bu toll noonu ñu jox la ko, bu dee yaa ko moom dëgg-dëgg, di nga ko vérifier benn par benn ba mu mët, nga soog a jóge ci point de vente bi. Mais dafa ne garaawul, ñu bàyyi ko mu dem. Ñu ko bàyyee mu dem, mu ñibbi ci kër ga, mu jël sama portable Orange bi teg ko sama lal, jël saakam, saako doo bu muy kii bu mu doon saako doo, mu bàyyi ko, mu jël ko daw, tëj sama buntu, bàyyi caabi ji si buntu bi, bàyyi fi valise am. Valise am mun naa am gis ngeen sama beneen vidéo di ko expliquer si Pël Fuuta. Valise am fii la ko bàyyi, yërëm yëpp ñii fi ak chargeur portable am, lépp fii la ko bàyyi. Mais man amuluma njëriñ. Lu ma amal njëriñ mooy li ma yóbbul te alal bi ma moomul. Mais avant loolu, si yoon bi bi may ñibbisi, maa ngi koy woo téléphone, numéro am jàllul. May woote sama numéro Orange, muy sonné. Ma ne ko: "Ah, kii moom maa ko doo woo di ko jot, tey jotuma ko, dafa feebar wala dafa am lu ko dal?" Ma jóge Géejawaay ay 11 heures, mais embouteillage bi téye ma, ma yegg si fi ay midi et demi, fekk heure juma léegi mu jot. Ma ne léegi balaa may dem juma di continuer foofu di dem juma, bàyyi ma dem kër ga, ma xam lii kii lam moo ko jot. Ma ñibbi si kër ga, fekk sama caabi, fekkuma ko place ba. Li ma fa bàyyoon noonu laa ko fekkee. Ma ñibbi si kër ga, fekk caabi bi sama buntu. Ma dugg si néeg bi, gisuma saakam, sama xel commencé ñaaw. Ma woo sama numéro Orange ak sama beneen portable, ma woote rek, ma gis portable bi li tàkk si sama lal, ndax dama ko defoon silencieux, te portable buy sonné Lampe bi day tàkk rek. Ma vérifier, ma ne ah, sama compte Orange Money, te man fàtte naa ni jeudi bi am na xaalis bi ma versé si biir. Bu dul loolu, du ma ko bàyyi xaalis bi yëpp. Mais ndogal bu ñëwee ñëw na rek. Ma commencé di xool message yi. Ma xool message bi, ma gis benn dépôt bu 1 million 400 francs CFA Orange Money. Ma woote si numéro bi, ma nuyu waa ji ki wuyu. Mu nee ma moom la. Ma laaj ko, ma ne yow da nga ñëwoon sama place fii def benn dépôt bu 1 million 500, 1 million 400 avant, 1 million 400. Mu ne ma non non. Ma ne ko ok, baax na, dinaa la rappeler, dinaa la waat. Ma waat, ma remonté waat si message yi, ma gisaat benn dépôt Orange Money bu 1 million 500 rek. Ma woote waat, mu nekkaat même personne, même nit. Mu ne ma saa waay, ma ne ko waaw. Mu ne ma ñëwal sama place léegi, ndax am na ku fi def benn retrait bu 2 millions 900, am naa caméra de surveillance, ñëwal ma kii, ñëwal nga xool ndax moom la ñag la xanaa. Ma ne ko non non, man ki ma auberge woon fii sama kër, ki nekkoon sama kër fii du ñàkk, ku la Fuuta la. Ma ne ko ok. Ma ne ko maa ngi ñëw. Ba ma ñëwee, mu won ma vidéo bi rek, ma xam ne moom moo ko def. Léegi nag yéen a ngi seetaan sama vidéo, yéen a ngi seetaan li ma partagé. Kii sosaluma ko, lu ma dal la, te dama bañ mu dal leen. Problème bi bi ma dalee, bi ma ko publier, am na ñu bëri ñu woote, am na ñu nekk Conakry, ñu nee ma am na fu mu détourné 18 millions francs guinéens. Xayma nañ ko, ñu mu détourné foofu dina toll 100 millions francs guinéens. Kon na ngeen ci bàyyi xel, fépp foo leen ko gis si biir Dakar fii, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, ah, na ngeen ko jàpp, ngeen woote, ngeen yóbbu ko police wala gendarmerie bu leen gën a jege, ngeen woo ma téléphone ma ñëw. Muy Dakar fii, mooy si région yi, fépp fu mu mën a nekk. Bu dee tam dafa génn, képp ku nekk si yéen, Mali, Côte d'Ivoire, Guinée Bissau, fépp si àdduna bi, fépp foo leen ko gis, maa ngi leen di ñaan na ngeen ko jàpp, ngeen xam ne sàcc la, naafiq la, fenkat la, ngeen bàyyi ci xel. Moom loolu la ma def. Mais nag jaama pexem Yàlla ak ndogalam, Wolof Njaay loolu la wax. Da ngeen ci bàyyi xel bu baax li ma leen di wax ni. Ñu bëri nag xam nañ ma, xamee wuñ ma caaxaan. Mooy benn, ñi ma bokkaloon classe, ñi ma bokkaloon liggéey, muy Hawki, muy Dyna Farm, muy Intouch, muy Orange, muy Expresso, mooy société yu bëri yi may jëflanteel fii si crédit wala si wàllum liggéey, xamee wuñ ma caaxaan, xamee wuñ ma fen, xamee wuñ ma sàcc. Kon li may wax ni lu ma leer nañ la, li ma dund, lu ma dund la. Na ngeen ko dénoncé. Képp ku ko gis, moom wala moromam, na ko yóbbu police wala gendarmerie. Beneen bi, musuma ko def di tallal nit loxo di ko ne dimbali ma. Depuis bi may jàng, man temps bi may jàng sax, benn bi ma gënee nekk tout tànk, vacances yi dama doon jéem a dem liggéey ji pour ma am li may jëndee samay bagage yu sew sewaan, ma bañ koo laaj sama mag ginnaaw sama papa bu mu génnee àdduna. Kon daan doole laa xam, kenn xamuluma dara. Mais nag lii nii lu tax ma def ko, defuma ko lu dul di leen yëgal li ma dal ni bañ leen dal. Beneen bi, ki ma lebal xaalis bi mu ngi may defal lu ne. Am na ñu ma yónni pour ñu wax ko. Ginnaaw loolu man ma soog koo wax. Lu tax saay bu mu koy versé yenn xaalis bi du ko compter, ndax wóolu ma rek. Dinaa ko jox 3 millions. Lu tax 3 millions boobu nu mu demee? Dafa am code marchand, yenn saay compte am day yëg, Dama doon ñëw si moom, mu may defal IV, muy Orange Money, ay 200 000, parce que man depuis au début man dama ne kenn du ma jëlal garantie. Li ma am, dërëm bi ma am moo ma gënal millionu jàmbur. Dërëm bi ma yore moo ma gënal millionu jàmbur wala milliardu jàmbur. Sama yoon nekkul ci alalu jàmbur. Ku ma mayul lijjantiwuma ko, soxlawuma lu ma moom, soxlawuma lu nit moom. Yeneen saa yi mooy ñëw mu may defal dépôt, muy verser sama compte. Li ma am rek muy 200 000, muy 300 000, muy 400 000, ça dépend li ma yore avant mu may lebal xaalis bi yëpp. Ñu dem ba si biir mu nee ma: Abdoul Hamid, li ngay def nii, li ngay kocci kocci nii, da lay sonal. Léegi dinaa la abal 2 millions IV Orange Money, saa yi boo ko chaque lundi ah nga ñëw versé ma. Ma ne ko ah, fekk maa ngi si bureau, ma ne ko ah, loolu moom li nga wax ni idée bu rafet la, danga maa bëgg a dimbali, mais man li ma gënal soo ma ko joxee léegi, bu ma demee ma jaay ko, ma ñëw delloo la sa alal, ndax ñemewuma alalu jàmbur. Mu ne ma ok. Yenn saa mu envoyé ma ko, mu am si man 2 fan, 3 fan, 5 fan, ndax moom am na secrétaire, am na ay employé, mais man na moom rek ñoo ko séq, man na moom rek ñoo ko séq. Ba bu mu demee ni déemulee, mu dem ba si biir mu nee ma: Abdoul Hamid, 2 millions yi dafa ndaw si yow, bàyyi ma yokkal la ko mu nekk 3 millions, parce que léegi sa budget dañ ko war a yokk. Ndeysaan, xam ne kii ku gore la, te du ma gën a gore. Mu commencé ma, mu yokkal ma, mu nekk 3 millions. Léegi may doxal, bu ma jaayee tey, même ko am Orange Money mun naa ko jaay. Yeneen saa yi ma kii ma ñëw jaay ko benn fan, ma dem verser ko. Su ma ko woowee téléphone mu nee ma allo, parce que xaalis bu motee dama koy tëj sama néeg ba mu dëgër, du ma doxantoo xaalisu jàmbur balaa muy réer ma am problème comme problème bi ma am nii. Saa bu mu ko woowee téléphone mu nee ma muy bureau, ma jël sama sakos, sama caméra, ma takk ko, ma dem bureau, ma versé. Ba jeudi bi ma ñëw versé, sama compte élevé na, am naa 3 millions et quelques. Mais man vendredi bi may dem, man dama fàtte ni sama compte si jeudi bi dama koo versé woon, ma bàyyi foofu portable bi dem. Te booy bi jàngal naa ko nu ñuy defee dépôt, nu ñuy defee retrait. Gis nga loolu yëpp am na. Comprend ngeen? Waaleykum salaam. Loolu yëpp je suis en direct avec Facebook ah. Loolu yëpp nu mu demee, gis nga de, dama tëju sama néeg, mais dama am benn gan, il faut ma waxam moom, mais comme mu ngi may comprendre, amul problème. Xam naa tamit quand même vidéo bi léegi mu jeex, ndax expliqué naa cas bi yëpp nu mu demee, photo bi, photo mi ak avis de recherche yi ma def. Dama bëgg képp ku ko gis na ko partager ci site internet yi, muy TikTok, muy WhatsApp, muy Facebook bi ak yeneen réseaux sociaux, pour ñëpp xam, ñi nekk fii, ñi nekk Europe, ñi nekk Asie, ñu xam ne kii sàcc la, bu ko kenn fat. Képp ku ko gis tamit na ko jàpp yóbbu gendarmerie bi gën a jege. Beneen bi di leen ñaan dimbal, ndax xaw ma ndax dañ koy jàpp, xaw ma ndax duñ ko jàpp. Te comme ni ma leen expliqué nii, borom xaalis bi moom ma ko kële, moom ma ko abal, te kooku am naa yaakaar ni su ma ko waxee lii dina ma bal, mais seytaan mun na dugg si noppam, parce que xam ngeen comme borom bi nu mu ko waxee, xuliqal wa xuliqal insaanu da'ifa, doomu aadama dañ ko sàkk mu doon nit ku néew kàttan. Te xam ngeen pexe seytaan dafa kii, dafa garaaw.
Mun na dugg si noppam di ko ne ah Abdoul Hamid lu mu lay wax ni yëpp amul, taxul am na ay preuve. Mais nag ñu bëri ñu ngay ne demal nga wax ko, demal nga wax ko, mais man li nga ma defal noonu yëpp instant bii nii, instant bii man Abdoul Hamid awma fit boobu. Mais am na ñi ma yónni pour ñu dem ñu wax ko sama kaa nii la demee, maa ngi koy jéem a lijjanti. Maa ngi leen di ñaan nag képp ko am Wave si yéen, benn damay tàmbalee ñi ma bokk génération, mooy Dakar Plateau fii, muy ñi ma bokkaloon classe, ñi ma bokkaloon Dyna Farm, ñi ma bokkaloon Hawki, ñi ma bokkaloon Intouch, Promobile, Orange, Expresso, Free. Yéen ñëpp xam ngeen ma, du ma tàppalekat, du ma fenkat, du ma bokkal nit buy fen. Maa ngi leen di ñaan ku ma am na ma ko dimbale. Sama numéro Orange Money mooy 77 591 45 45. Am na Orange Money, am na Wave. Bu dee Free Money mooy 76 591 45 45. Bu dee E-Money 70 591 45 45. Mooy Western Union ngeen mën a envoyé, def leen ko sama tur Abdoul Hamid Ba. Mooy MoneyGram, mooy Ria, mooy beneen opérateur, loolu yëpp def leen ko sama tur wala sama tur soxna, incha allah. Loolu laa amoon li ma leen di expliquer, li ma dal ni ñu bëri depuis vendredi, ñu bëri ñi ko yëg, même bu ñuy nelaw sax ab tuut la, dafa néew, ndax nattu la bi ma borom bi teg. Nit nag doo muus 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 ba nga ne doo dee, nit tamit doo muus muus ba nga ne ndogal du la dal, surtout maa nag boo gëmee Yàlla, ndax borom bi ku mu bëgg lay teg nattu. Te Wolof Njaay dafa ne boo amee, boo feebaree, boo amee feebar bul ko nëbb, nañ ko weer ngir nga am saafara. Te loolu laay def ni musuma tàllal loxo si yéen kenn pour mu dimbali ma li may dundee. Borom bi rek toujours laay tàllal loxo. Ndax benn waaye dafa ñëwoon si benn borom xam-xam, mu ne ko diw dafa am lii, diw dafa am lii. Borom xam-xam bi ne ko yow xam nga la laa bëgg? Mu ne ma déedéet. Mu ne sëriñ bi déedéet. Mu ne ko demal nga xoolal ma si àdduna bi nit bi nga xamante ne xëwalam jógewul si borom bi. Waa ji comprendre lettre bi sëriñ bi ko wax, mu noppi, mu dem yoonam. Gis ngeen kon nag lii nattu la bu mu borom bi teg, ndax moom moo ko wax ci Alquran: wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum sabirin. Dinaa leen nattu ba xam ñii di jihaad si yéen ak ñii di muñ. Moom moo wax tamit uduuni astajib lakum. Kon nag maa ngi leen di ñaan, di ko ñaan, di leen ñaan, na ngeen ma ñaanal borom bi na ma teggil nattu bi, musalaat ma nattu bi, musal leen nattu bu mel nii. Mais nag tamit boo leen di fàttati nit, na ngeen si bàyyi xel, ndax lii kii bu mu ko fàttuloon du ma am lii yëpp. Mais lépp sama ngor ak sama yërmande moo ma ko yóbbee, te lépp dama koy delloo si borom bi, ndax moo ma sakkee nii, du man maa kii choisir ma ne nii laa bëgg a mel. Ah, mais bu dee dama tàng wala dama baax, lépp suñu borom la. Moom moo ko. Nit du ne wolof laa bëgg a doon, du ne pël laa bëgg a doon, du ne chinois laa bëgg a doon wala américain laa bëgg a doon. Da ngay judd rek nga fekk li nga doon. Loolu laa amoon li ma leen di expliquer. Lépp lu jub suñu borom la, lépp lu ñaaw lu tilim si man mii la. Di leen baal ax, di leen baalu ax. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamata min kulli ism walghanimata min kulli birr walfawza biljannati wannajata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Allahumma farrij hamma almahmumin wa naffis kuraba almakrubin waqdi addayna an almadinin washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma akfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta tajalu alhazna idha shi'ta sahla. Allahumma inna na'udhu bika min alhammi walhazan waljubni walbukhl walajzi walkasal wa dala'i dayn wa ghalabati rijal. Xam ngeen nag wax dafa metti, comme ni ma ko waxee sànq rek, lépp lu jub suñu borom la, lépp lu tilim lu ñaaw si man mii la. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfal ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Vidéo bi nag dama bëgg ngeen partager ko, képp koo leen xam partager leen ko, muy Facebook muy WhatsApp. Photo yi ngeen gis tamit sànq ma envoyé, ma partagé ko si boy bu bon bi, da ngeen ko partagé, képp ko gis, dama koy répéter toujours, na ko yóbbu gendarmerie bi gën a jege. Ndax cas bii nii am na ñu ma woo téléphone, comme ni ma ko expliqué sànq, am na ñu ma ne am na xaalis bu bëri bu mu détourné Guinée daw. Man loolu yëpp bu ma ko yëgoon du ma ko fat, mun naa naxante moom ba jox ko, ba yóbbu ko gendarmerie wala ba police jël si ko si fii fu mu nekk, ndax gars yi ñu ngi koy wër. Comme ku bon dañ koy weer, ku bon dañ koy weer, parce que kii mun na yàq société, kii mun na tukkil aduna. Ndax benn depuis barki démb man mi ak ñi ma xam seen nelaw doyul si benn affaire bu tuuti. Képp ku gis da koy naqarlu, mais mënuñu si dara. Dañ koy sante borom bi ñoo xam ne moo ñu ko teg te moo ñu koy teggil, te am nañ si yaakaar dinañu ko teggil. Jërë ngeen jëf. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Man la seen xarit, seen doomu day Abdoul Hamid Ba, ki ngeen bokkaloon classe Masjid Rahman entre 2000 ba 2013, ki ngeen bokkaloon Dynapharm, Hawki ak yeneen société yu wute, ki ngeen xam daan doole rek la xam, mosul tàllal loxo nit pour mu dimbali ko. Lu mel nii moo ko dal, mais Yàlla na Yàlla musal ñëpp. Jaa ngeen jëf, merci.